Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa MMD Média. Tey nag ñu am mbégte di dalal benn chroniqueur. Su ma nee chroniqueur nag, xel yëpp day daal dem ci El Hadj Mansour, di liggéey fële ci Sen TV. Tey nag ñu dalal ko pour waxtaan ak moom ci ay différents points, ndax tey ku gis dëkk bi ni mu taxawee ak difficulté yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu économie bi surtout, moo tax tey dañuy am mbégte dalal ko ci MMD Média. El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mami. Maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ak di safo chaîne MMD Média et prêt pour déglu sa ay questions.
Macha Allah, waaw, tey moom di nga dégg, macha Allah, di nga dégg, parce que li ñu war a waxtaanee moo bari. Tey actualité bi, li ci gën a fës mooy que ni li ñu bëgg a encourager grossesse bi, que ce soit muy que ni képp koo xam dafa nekk en état, kenn amatul droit dàq la. Tey El Hadj Mansour, ndax loolu nekkul loo xam ne dafay encourager grossesse précoce bi? Ndax nekkul dafay encourager prostitution déguisée bi? Parce que dafay mel ni dañuy dooleel ñi nga xam ne dañuy nekk ci école yi, nekk en état, bëgg a continuer seen jàng, wala ñi nga xam dañoo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi tamit nekk en état sans autant que ñu xam cause bi. Ndax tey nekkul benn encouragement ci société bi?
Ku nekk ak ni nga koy interpréter, waaye man, jusqu'à preuve du contraire, du ma ko joxagul interprétation bu négative boo xamante ni bii dama naan day jàppandalal tout tànk yi gaaw a xam sexe, mën a ëmb ci école yi te duñu am benn sanction. Am na ñu koy gisee noonu, man gisee wu ma ko noonu. Man dama gis ni avantage la. Wax dëgg Yàlla, li tax ma ni avantage la ci benn côté mooy balaa may xool élèves yi ëmb xëy na di nekk ay victimes, ma xool jigéen ñi nga xam dañu am jëkkër, nekk ay mère de famille, di nekk ay victimes ci fii ñuy liggéeyee, ñu leen di chantage, ñu dem congé maternité, ñëw, ñu nangu poste bi ñu fa bàyyi woon, changer seeni ay mot de passe, di leen maltraiter, di leen toroxal, di leen humilier, ba finalement dañuy obligé di démissionner. Kon loi bi, boo seetee loi bi, waxuñu loi bu bees de wala modification loi de, mais la ñu complété loi bi manqué woon. Ay complément la. Boo seetee texte bi, loolu lañ ci bind.
Ay complémentarité yu ñëw la.
Yu ñëw ci biir texte boobu nga xam dañ ko war a yokk pour gën a mën a protéger jigéen gi nga xamante ni bi da doon nekk victime. Da doon nekk victime ci souvent mu nekk mère de famille. Ñu mën koo utal jàppandaluk mu xëy 15, mu gontu 15 heures, wàcc 20 heures. Mais dañ koy forcer mu xëy, mu gontu 15 heures, wàcc 22 heures, wàcc minuit. Du yoon. Ku am doom bu muy nàmpal wala ku am njaboot gu mu war a entretenir, borom kër bu mu war a entretenir, moo engagé wu dem liggéey certes, mais yoon war na ko réserver benn issue de sortie boo xam ni au moins bu ñuy def 8 heures de temps, mu def 6 heures de temps. Bu ñëwee 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures, 20 heures, mu dégagé, mooy dem ñibbi. Bu demee ba 21 heures itam, ñu respectel ko li nga xam ni mooy li yoon waajal ci kuy liggéey. Boo eggee ci benn heure bi, ñu utal le transport. Mais da nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy gontu 15 heures ba 22 heures ba minuit te du ñu leen sax fàggandiku wàllu transport. Dañuy xat-xatloo ci wàllu transport. Tey boo demee ci tata yi, ay jigéen ñoo ko fees. Boo demee ci Dakar Dem Dikk, ay jigéen ñoo ko fees. Donc jigéen dañ ko war a jox gëddaam ci fi muy liggéey. Loolu moo jaadu. Dañ ko war a promouvoir, dañ ko war a jox mu jiite entreprise. Rare ngay gis ay entreprise yu ay jigéen jiite mu dellu gannaaw, wala ay jigéen di yàq relation ci entreprise. Mais ñoom dañuy nekk ay victimes ci yu bëri bëri, parce que ñu bëri dañuy bañ jigéen jiite leen, même bu fekkee jigéen jooju moo leen ëpp xam-xam. Comme jàpp naa ni loi bi ñuy saxal ci Assemblée nationale lu ama am solo la, loo xam ne dina tax jigéen ñi xoolaat seen bopp, mais dina tax chef d'entreprise yi xoolaat seen bopp ci considération bi nga xam ni moom la ñuy jox jigéen ñi liggéey ci entreprise yi ñi moom.
Loi bi nga xam ne moom lañ taxaw, considération lañ bëgg ci jigéen ñi. Est-ce que tamit ci biir considération boobu du ñu am benn précision bi nga xam dañ koy def? Parce que su fekkee dañu ne loi bi léegi ku ëmb kenn du la dàq wala dara, ci xam-xam bu gàtt dañuy naan kon y a un laisser-aller quand même, parce que tey jii.
La moo tax ñu ne ku ëmb, la moo tax ñu ne ku ëmb kenn du la dàq. Xel yëpp dem ci ku ñu ëmbal. Lu tax xalaatoo yow boo amee jëkkër nga ëmb ci sa biir ëmb, jël congé maternité?
Aha, parce que tey impact bi ñu gis, li nga xam tey ñu ngi ko dund société bi.
Interprétation la.
Voilà, mais merci beaucoup. Mais li nga xam ne tamit réalité la, ñu ngi koy dund ci biir société bi, mooy que ni da ngay gis xale jigéen ñi tey soo demee ci bërëb sanitaire yi, parce que li may wax investigation laa def maintes reprises, da ngay dem fekk élèves yi ñoo dàq planning femme mariée yi. Pourquoi ma
Laataa loi boobu, xale yaa ngi ëmb di.
Di am doom.
Mais da leen exclure.
Di continuer seen ay njàng, non, di continuer seen njàng.
Mais ñi nekk ci public bi dañ leen exclure, ñi nga xam ne dañ leen exclure.
Xam nga, mami. Mënuma ànd ak lépp lu ñëw ñu ni dafa négatif. Mënuma ànd lépp lu ñëw ñu ni baaxul. Lépp lu ñëw ñun dañuy xeex suñu société wala dañuy xeex suñu l'islam. Donc ñun dañuy victimiser wu. Mais ñun, ana suñu ay canal de pensée? Pourquoi toog aussi réfléchir? Yow mi nekk Fongolimbi, ñëw Dakar, man fi jàng ba nas fi benn loi, collaborer ak ay occidentaux ba mën a indi benn loi boo xam ne nañu da ngay jox sama doom bu jigéen man sañ-sañ bu muy am ba lu ko neex def, ba dootuma am doole ci kawam. Bu ma sàgganee, yow nga am force boobu. Ndokk ndokk, faut pas ñuy bàyyi di, il faut ñuy bàyyi di interpréter interprétation boo xam ne dañuy victimiser wu. Comme ñun duñu ay nit yu dëgër ci xalaat, duñu ay nit yu dëgër ci nas palang, duñu ay nit yu dëgër ci am stratégie. Fokk ñuy nangu ñu teg plan. Gis nga, loi bi du pour protéger jigéen mu def sa jëf-jëfu samba boy, parce que utiliser wuñu mot boobu, mais c'est pour protéger jigéen mu am protection ci fi muy liggéeyee. Man, bu ñu waxee jigéen pour mu ëmb, man li may xalaat mooy femme mariée. Mënuma xalaat jigéen boo xamante ni bii amul jëkkër ma koy considérer comme femme mariée, wala xale buy jàng école ma koy may xalaat ni dañu koy jox sañ-sañu mu dem ëmb ci àll ba, après bu ñëwee kenn du ko sañ-sañu, kenn du am sañ-sañu dàq ko. Non, man, moi je parle les femmes yi nekk ay victimes, parce que du ma def interprétation loi. Loi bi nañ ko jàppee ni ñu ko déggee, mu positive, te ñu yar suñu ay doom, am suñu pexe, suñu stratégie, dund gi jëm Sénégal jëm kanam.
Sur ce, damay duggaat ci biir assemblée, El Hadj Mansour. Pourquoi mooy dugg biir assemblée? Dañ naan député yi, dañ naan ndawal askan wi la ñuy wax, te dañuy am benn seetlu. Parfois da ngay assemblée, dañuy am benn loi boo xam dañ koy war a jàllale, mu mujjee nekk arène. Je vais me défouler comme bon me semble, sans autant se donner le respect qu'il faut, le mutuel.
Bon, xam nga, Sénégalais amaguñu satisfaction ci député yi ñuy am à l'Assemblée nationale. Mais yokkute député yi lu mënta ñàkk la. Xam nga tax mënta ñàkk? Mooy population bi ñoo yokk, ñu defaat beneen découpage administratif, Sénégal am beneen département. Donc impérativement dafay am beneen cartographie boo xam ni loolu mooy tax député yi mën a yokk à l'Assemblée nationale. Ok, c'est vrai que war nañu xoolaat comportement wu député yi, mais dafa am loo xam ni limu nit yi ak ni ko loi saxale mooy tax limu député yi yokk à l'Assemblée nationale, jóge ci 165 dem ci 172. Lim bi amul problème, grawul, mais problème bi mooy lan moo war a nekk rôle député à l'Assemblée nationale, ban député la ñuy am à l'Assemblée nationale, nan la ñuy tànne liste départementale yi. Parce que liste nationale ci député amul problème, mais liste nationale ki ñuy tànn muy représenter diwaanam, est-ce que dina teewal diwaanam à l'Assemblée nationale? Dina yóbbu jàmbati diwaanam, dina yóbbu li ay ndawam di jàmbat, dina yóbbu li ay jigéenam di jàmbat, dina wax ni sama diwaan amul ndox, amul courant. Mu nekk ay moment yu mu koy wax ci moo waxu farata, parce que moment lay doon bu ministre bi mu concerné dafay ñëw teew, ñu koy votel budget, mu xamal kani budget ren bi bu weesoo itam, budget déwén na nga ci suuraale sama dëkk bale di Fongolimbi amul tali, Fongolimbi amul dispensaire, Fongolimbi amul ay lampe. Comme ça ministre bi mën ko bind, mën a jël note, mën ko suuraale, et puis muy def ay démarches yoo xam ne moo koy firndeel. Mais pas député yi nekk à l'Assemblée nationale naan man la député diw, député diw. Donc loolu taxul ñuy wax député. Tey am nañu député diaspora 15, mais boo génnee Mame Diarra Fam, génnee naa ko, amul xamaatu ci kenn. Représenté wuñu dara pratiquement. Xamoo lan mooy seen rôle, xamoo benn jéego la ñuy def, c'est-à-dire doo comprendre. Mais mënoo ci dara, parce que population bi moo ko laaj, parce que askan wi ñoo ko soxla. Mais il est grand temps ñu interpeller ñiy dem à l'Assemblée nationale, ñu xool côté yi doxul, ñu bëmax fa pour mën fa am ay député, pour ñooñu au moins bu ñu ñëwee mën a soppi li am tey à l'Assemblée nationale quoi.
Donte askan bi ñoom ñoo yor seeni carte di ko sànni, ñoom ñoo war a xippi seeni bët, xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ñu teewal leen fa. Ñi nga xam ne dañoo war a yor kàddu askan wi, am na comportement boo xam dañ ko war a adapté. Tey El Hadj Mansour, dañoo nekk ci koor, da ngay génn ci tali bi nga gis circulation bi ni mu dansé. Circulation, ku ne circulation di nga oto, lan moo koy dawal? Essence, gasoil. Tey ñu am problème mu gaz.
Kër yi soo demee tey jii, këriñ pour nga gis ko, c'est tout un problème. Te Casamance mi ngi fi, ñu ngi exploité bois yi, mais ñu ngi exploité bois yi ci ban fin, ci quelle fin? Parce que tey soo demee ba këriñ bëgg a rare comme ni gaz di raaree, y a problème. Donte mën nañu jàpp, mën nañu xam ni gaz donte am na Sénégal, pétrole am na Sénégal, mais exploitation bi yembagul, nekk na loo xam ne dañ koy importer di ko indi. Tey ban kàddu nga ciy am tey soo gisee population bi ni ñuy sonnee ci li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo?
En tout cas, gouvernement bi mu ngi def ay effort ci wàllu tali. Diggante 2 at yi, am nañu autopont ci entrée cité Kër Góor gi, am nañu autopont ci Saint-Lazare, am nañu autopont ci Yoff, am nañu autopont cité Lobatt Fall, ñu ngi waaj a tabax benn autopont croisement Cambérène. C'est quelque chose, mënoo ni loolu du changement. VDN 3 bi, booy dem ñàgg ak Tivaouane Peulh, c'est même pas 15 minutes, même pas 10 minutes sax, xef xippi la. Donc loolu ay avantage la yoo xam ni mënoo koo ŋàññi, mënoo wax ni nguur gi deful effort ci côté tabax ay tali. Mais xam nga dafa am yoo xamante ni bii solution durée long terme, loo xam ni mënut a ñàkk ci dund, mooy comme autopont yi. Mais dafa am loo xam ni ay solution jooni jooni la. Boo defaree tali, am oto, mais essence moo koy dawal. Essence boobu bu manqué, nekkul ni guerre bi nekk Russie ak Ukraine moo impacté Sénégal de. Non, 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 du loolu. Li ñu impacté mu ngi ci suñu gestion wu bopp ñun fii Sénégal, nañ ko waxante de dee, c'est la réalité. Beneen bi ci des mooy bu weesoo carburant bi, ñu ngi xalaat ni dinañ ci trouver solution balaa moo yàq. Mais gaz bi moo gën a pur. Gaz bi, bouteille bu 9 kilos ak bu 11 kilos moo manqué, 12 kilos moo manqué. Alors loolu amul cherté de 12 heures à 14 heures. Dafa am benn concurrence malsaine diggante Total, Puma, Touba Gaz, Lobu Mame Diarra. Yenn yi ay sénégalais ñoo ko moom, yenn yi ay étranger ñoo ko moom. Étranger yi ko moom ay simple employé la ñu yónnee Sénégal. Nekkul ni chef d'entreprise yi moom Total ak Puma ñoo nekk Sénégal. Ay employés la ñu recruter, envoyé leen Sénégal. Donc Total am na au moins ay 17 ba 20 % ci li mu occupé ci pourcentage distribution wu gaz Sénégal. Mais Lobu Mame Diarra am na 30 %, moo ko ëpp doole. Touba Gaz am na lu jógee 30 %, moo ko ëpp doole. Donc majorité bi ci occupation distribution wu gaz ci Sénégal, ay sénégalais ñoo ko moom. Loolu tubaab yi mën tax supporter, comme ni ñu xeexe tey TNT, Canal xeex TNT ba nar ko faat, complicité sénégalais yi ak suñu gouvernants yi. Noonu la ñu bëgg a xeexe, mais gaz bi du sotti, parce que ñun xam nañu la xew. Man dem naa Lobu Maam Diarra, def naa fi presque plus de 5 heures de temps, def ay reportages, investigation, xam ni ñu defee gaz, ni ñu koy solee, ni ñi. En réalité, bu ñu génnee 10 000 bouteilles de gaz, 10 000 tey ñu génne ko Lobu Maam Diarra, war a indi 10 000 xott bouteille. Bu ñu demee ci camion yi, xam nga boo ñëwee ci boutique di jënd, nga am bouteille, mun na nekk butéelu Total, mun na nekk butéelu Puma, mun na nekk butéelu Lobu Maam Diarra, da nga ñu ko jaay ma butéelu 6 kilos wala butéelu 9 kilos wala butéelu 10 12 kilos. Yow loolu moo la ci concerné. Mën nga joxe gazu Lobu Maam Diarra, ñu jox la gazu Total. Donc loolu moo tax ci boutique bi waa Total mun nañoo ñëw wàcce fa 100 bouteilles. Alors bu ñuy jël si waat, bu ñu jëlaatee seen 100 bouteilles, 60 dong lañ ciy moom. Yi ci des ay Lobu Maam Diarra la. Ay léegi nag dafa am lu ñuy wax interchangeable seen diggante. Maanaam dañuy toog ba yàgg, Lobu Maam Diarra woo waa Total ni leen: am ngeen fi kat 5000 bouteilles, ñun ñaata bouteilles la ñu am foofu? Total ni leen: am ngeen fi yéen itam 3000 bouteilles. Ñu jël seen camion def ci 5000 bouteilles, yóbbul ko waa Total, yëpp foofu ci Total 3000 bouteilles. Waa Total nag, bu leen wo Lobu Maam Diarra wooye wala Xaadim wala kii Touba Gaz, dañu leen di bañ a jox information. Dañuy garder xottu bouteille yi, xottu bouteille yi Lobu Maam Diarra, pour ñoom dootuñu am quantité xottu bouteille yu ñu mën a solee gaz pour jaay ko, inondé marché bi. Gis nga yu bon yi ñuy def.
Sale concurrence boobu.
Sale concurrence boobu, nguur gi xam nañ ko. Bu ñu génnee ñoom Total, bu ñu génnee 10 000 bouteilles, ñu dellee si leen 10 000 bouteilles. Bu amee ci biir bouteilles yi 2000 bouteilles yu Touba Gaz wala 2000 bouteilles yu Lobu Maam Diarra, dañu koy garder, bañ leen koo yëgal. Lobu Maam Diarra moom xam na ni 2000 bouteilles yi Total Gaz mu ngi fi.
génnoon na.
Donc normalement Total Gaz moo war a téye 2000 bouteilles am. Su wootee pour demande information, dañ koy bañ a wax li xew. Lii ma lay wax nii, gouvernement bi ñoo ko tey, xam nañu ko. Directeur du commerce xam na ko.
Waa Total xam nañu ko, waa Puma xam nañu ko, te Puma sax ñoo gën a sérieux waa Total. Total, li ñuy def ci gaz bi, bu leen ci nguur gi bàyyee, dinaa leen taxé ay complice. Ñoom la neex parce que ñoo ko tey. Alioune Lo bu lobu Maam Jaara, ñoom ñoo gën a performant fuuf tubaab yi. Touba Gaz ñu ëpp ay matériel. Boo fa demee, da ngay am fierté ci sa waa réew, da ngay sigg ci sa waa réew. Te li gën a doy waar di nga tey, bu lobu Maam Jaara créé woon benn bouteille bu 15 kilos, balaa am un mois Total créé benn bouteille bu 15 kilos.
Pour concurrencer moom.
Concurrence malsaine la tubaab bi nekk ak ñun. Léegi nag lobu Maam Jaara bu koy génnee 40 000 par mois, alors ci ay bouteille am 25 000 la gis, mu dese ko 15 000 ci àll bi.
Il y aura des manquements.
Mais day manqué. Loolu moo sabab manquement bi. Dara manqué wul, gaz baa ngi fii. Total mi téye butéelu jàmbur ci tayef.
Moo ko war a génn.
Moo ko war a delloo. Te bu ñu defee saisine, daañu xam ni, daañu xam lii ma leen wax. Nañu demal defi enquête lobu Maam Jaara, demal defi enquête Touba Gaz. Tubaab yi ni ñuy dang-dangee ci réew mi, dañ leen cee bàyyi, ñoo ko tey.
Kon tey am investigation war na mën a dem comme ni ko El Hadj Mansour waxee. Li may wax rek, dem naan chroniqueur la, mais aussi il sait tout ce qui se passe dans ce pays quand même. Ci loolu nag, El Hadj Mansour, man damay ñëw daal di dugg ci ni ci seeru ceeb bi ak dëwlin bi, ndax tey koor la ñu wax. El Hadj Mansour, da ngay dugg ci marché bi, nga yor xaalis, xam nga ban problème ngay am, fan nga jëlee jën yi baax. Tey loolu ban impact la joué ci suñu économie bi?
Benn responsable dong la am, mooy gouvernement bi nga xam ni yenn saa yi du ñu tenir langage de vérité seen ay population. Li Sénégal am ci géej, Petite Côte ak Grande Côte, mënoon nañu bañ a am jafe-jafe yi jën. Ni ñuy jaay suñu géej gi la ñu leeralul Sénégalais yi. Li fi nekk ci ay bateau di napp la ñu xamul ci compte kan la ñuy napp.
Ak licence yi, kan lañ koy jox?
Kan la ñu koy jox? Mooy compte kan la ñuy napp. Bateau yi bari nañ licence, bateau bu fi napp da nga am licence. Mais bu ñu nappee ci compte kan? Mënoon naa nangu ay bateau yi ñëw di napp, di ko jaayaat Sénégal, Sénégal yi di ko consommer. Léegi waxuma la sax bateau yi napp, mais sax faf jaayukaay yu jën yi sax léegi ay étranger ñoo ko occupé. Boo demee ci ay places yi wute Dakar, ay Coréens, Corée du Sud, waa Corée du Sud ñoo fi installé ay boutique, tuddee ko Séoul Pêche. Suñu yaay ji jaay ñaari jën 100 francs, ñoom ñetti jën 100 francs lañ lay jaay. Ñoom moom bateau bi ñoo implanté boutique yi, seen mbokk ñoo leen koy jaay. Ñu occupé napp bi, occupé géej gi, occupé maintenant jaay jën. Da ngay ñëw taxaw, wax jën bi nga bëgg, ñaata kilo nga bëgg.
Ñu génneel la.
Fekk dagal nañ la ko ba noppi, congelé la ko. Dañ la koy jël, defal la ko mu propre, ñu defal la ko ci sachet, nga dem. Méthode bu gën a yomb, gën scientifique. Et ñu ngi yaatu Dakar maintenant, ay places yu bëri lañu Dakar. État baa ngi koy gis, ñu ngi koy xam. Maire yaa ngi koy gis, ñu ngi koy xam, ñu ngi leen di fay ko ay taxes. C'est-à-dire ñun suñuy autorité ñoo nekk ay complices suñuy ennemis, c'est la réalité. Jën bi ñuy jaay sax maintenant, fexe nañu ba suñu yaay bu ñuy jaayatee jën mu lamb.
Lamb waay.
Ay étranger ñoom ñoo koy jënd, diñ ko jaayat fii ci biir réew mi. Beneen bi ci des mooy ginaar. Lan moo tax mu cher? Parce que li ñu koy defaree dañu koy importer. Bu ñu ko indee Sénégal, liñ ci teg ci ay taxes dafa cher. Donc ki ko indi, bu ci defaree aliment de bétail ak aliment de volaille, daf koy yokku. Saako bi mu doon jar 14 400, yokku na ba 15 400, 16 000 ba 17 400. Nguur gi ni leen doo leen ko fi yokkee noonu, wàññiwaat ci 1000 francs. Ñu xëy banque seen loxo ni liggéeyatuñu. Ginaar yi commencé di yàqu, di dee. Ñi doon def distribution bi commencé jaaxle. Alors état bi moo mujj wootewaat négociation pour ñu juboo ci ay kàddu. C'est-à-dire que mooy li ñuy jaay, état bi contrôlé wu ko. Donc mënut a xam ginaar ñaata lay jar ci marché bi.
Est-ce que tamit koo ki nga xam ne bi muy indi ay matériel am tamit jàppale woo ko, joxoo ko benn yoon benn subvention boo xam ne, est-ce que kooku mën nga ko wàññiloo?
Soxla subvention, dafa am benn méthode bu gën a yomb. C'est-à-dire que man bu ñu ma nee seen waa dëkk 14 kër lañ, na nga fexe ba suukar suñu lekk yaa leen koy jaay, suukar dee ko jënd ji Gambie, mais nañ ma teggal taxe bi tout court. Bu ñu ma nee saaku suukar bu nekk yaa ngi war a fay 5000. Nañu ni léegi comme yow dong yaay jaay, saaku suukar bi fayal 2000. Mais na nga fexe ba kilo suukar bi bu mu passé 500 seen dëkk Fongolimbi. Je dis ok, ñoom nguur gi lu yokk ñoo ko yokk, parce que ñoo yokk taxe yi. Parce que li tax ñu yokk taxe yi mooy seen train de vie moo cher. Ni ñu bëgg di dundee di gundaandaat, di ko yokk ci ay institution ak ay avantages yu liggéeykat.
DG yi di ko fayeeku, ñu koy am ci xaalisu campagne ak seen i caisse noire. Xaalisu réew mi antanu ko, ci bopp nit ñi lañ koy dagge pour def ko seen i ay caisse.
Comme li ñuy wax rek, Rangoñu baadoola mooy siim cere yu buur.
parce que bëgguñu wàññi seen train de vie. Alors loolu mënul continuer. Il est grand temps ñu wax leen dëgg. Dëgg gi mooy noppee guñu ngir wàññi dund gu cher gi, noppee guñu ngir changer dund nit ñi, noppee guñu ngir renforcer mbay mi ba nit ñi la ñuy lekk ñu koy bay. Président Macky Sall nee na ren dina génne ñaata milliards?
Ci discours am bi 4 avril bi.
Pour dimbali baykat yi. Loolu du problème, du xaalis bi, mais nan la ñuy distribuer jiwu yi, kan moo koy distribuer, fan la koy distribuer, ñan lañ koy jox, ak suuf si suñu koy bayee fan la, intrant bi muy àndal ban la, bu ñoree ba noppi nan la ñu koy jaayee, kan moo gën a yellu ci jënd ko, bu ñu ko jëndee lu ñu ciy transformé, lu ñu ciy exporté.
ñoree ñan lañ
C'est-à-dire que marché boobu moo échappé gouvernement bi et il est grand temps mu récupérer ko pour permettre Sénégalais yi nga xam ay baykat lañu, permettre Sénégalais bi nekk consommateur. Yaa ngi wax sànq mbayum légume. Daaw ñaata tonnes soble la ñu suul ci Sénégal? Baykat bay ko noppi amul ku mu ko jaay, mu gas ko suul. Ren Lompul def nañu point de presse, nee nañu daañu suulaat, dañuy suulaat seen soble, dañuy suulaat seen pomme de terre. Mais am réew moo xam da ngay suul la nga bay ba noppi, fan ngay développer, fan ngay avancer au moment où ñoom ñu ngi envahir supermarché yi? Koo ci dem këram, supermarché fa nekk. Day tabax benn magasin boo xam comme supermarché, lépp lay duy ba mu fees. Xamul kilo ceeb lu muy jar, xamul kilo mburu lu muy jar, xamul saabu lu muy jar, xamuñu lu ñuy jar. C'est-à-dire que dañuy génne benn 3 millions seen ravitaillement wala 5 millions ravitaillement par mois, jox ko jànq mu dem jënd lu ko neex. Lu ñu soxla lu manque, ñu commandé ko indi ci kër gi. Ñooñu xamuñu ñun li ñuy dund, ñun ñuy négocier pour am kilo ceeb. Tey boo nee heure bi ni 17 heures, 18 heures, am nañu toog fi mu nekk nii amuñu lu ñu ndogoo, dañu koy taxale ji. Ñoom mënuñu koo gëm et c'est la réalité. Ñoom xamuñu ni nit dina fande. Ñoom xamuñu ni nit ñu ngi coupé courant wu nit ki parce que fayul facture. Ñoo ko gën a tey nag, xamoon nañu ko parce que dund nañu ko. Ñoom ñëpp dund ndóol, ñoom ñëpp dund ñàkk.
Foofu laa bëggoon ñëw, dama naan kenn xëyul, voilà, kenn xëyul am. Ñoom ñëpp tey, képp ku ci toog ci sa donkaasi gi tey, am na foo xam ne fa nga jaar. Te dama naan soo génnee sa kër, donte sa kër gratte-ciel la, soo génnee la nga fay fekk, la ngay romb say kër, say buntu kër, la ngay romb ci ñu yellool ay ndimbal bëri nañ trop, mais dañ leen romb di leen jéggaani. Te dama naan folklore bi moo bari te il faut qu'on arrête quand même et de vivre la réalité telle qu'elle est. Tey suñuy moo ñoom ñoo ñu ko gën a xam, war nañ ko mën a saafaraal, ndax ñun ñoo tax ñu, askan wi moo tax ñu toog ci bopp réew mi, askan wi moo tax ñu nekk ci assemblée bi. Kon à chaque fois nañuy génne li nga xam ne mooy metti askan bi, donte ñoom ñoo fa jote, ñun jotewuñ fa. Ki noonu nag laa leen wax ni MD Média ñu leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ak beneen chroniqueur ci beneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.